Lu am solo la ngir togg aw ñam jox ko ay jullit ci weeru koor. Defe naa ne li ci nekk ci ay yiw bari na lool. Tey nag di àjjuma ji ci njëkk, ñu war a amal waxtaan wi ci njëkk, insha Allah taala. Ki ñu koy amal di Serigne Mourtada Bousso. Serigne Mourtada Bousso nag, bu ñu ko waxee, di doom ci Alaaji Serigne Bousso Ilimaan, te ku ne xam ne Serigne Bousso Ilimaan ni meloon ci Cheikh Mamadou Fadal ci wàllu taxawaay, nekkoon sax maanaam imaam ci Masjid Kubra bu Touba, jumaay Touba. Defe naa ne loolu luñ xam la. Serigne Bousso Ilimaan kenn du ko laajte, mooy waajuram. Moom nag mu doon koo xam ne Touba la jànge Alquran. Ginnaaw bi mu jàngee Alquran Touba, jaar na ci ay barab yu baree bari, ci ay barab yu xam ci Touba. Bokk na ci barab yooyu sëñ Mamour Mbacke mii jàngal na ko. Sëñ Mamour Mbacke mii borom barab bi jàngal na ko. Naka doon sëñ Afi Bousso, jaar na ci sëñ Afi Bousso. Naka doon tamit jaar na ci sëñ As Jaxate. Ku ne xam ne mbokk yi, Touba moom barab yooyu mooy barab yi fi gën a ràññee ci wàllu xam-xam, muy sëñ Afi Bousso, sëñ As Jaxate, ndax sëñ Mamour mi sax sëñ As Jaxate moo ko jàng. Kon loolu rek doy na man rek mu am solo. Ginnaaw bi mu jaar Al Azhar bu Ndaam, jàng fa xam-xam. Ginnaaw bi nag sëñ Mourtada Mbàkke ci maanaam dundam yar ko, taxaw moom, yóbbuwoon ko Mauritanie. Mauritanie mu yàgg fa lool, jàng fa maanaam ci fànn xam-xam yu baree bari, jaar ci institut bu mag bu génne fa, doon koo xam ne tamit maanaam qaadi saran yi la ci tribunal Mbàkke, muy wàllu àtte ci lislaam ci tribunal Mbàkke tamit dara fay yëngatu. Doon koo xam tamit nitu daara la, nitu alquran la, di jàngale xam-xam, di jàngale daara. Defe naa ne bu ñu bëggoon a présenté xëy na parcours am du fi xaj, ngir xëy na heure bi xaw naa tardé te temps bi la ñuy sóoraale. Waaye loolu rek doy na ñu xamle ki ñu amal waxtaan bi mooy kan, muy Sëñ Mourtada Bousso. Defe naa ne loolu rek doy na ma présentation. Su ko defee waxtaan mbokk yi nekk as-sawmu aada wa ahkaam, koor ak atte yeeg aada bi. Su ko defee loolu lu am solo la, ñu bokk teewlu ko, di santaat Yàlla baax a baax. Kon sëñ Mourtada Bousso, tafaddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi nuyu bu baax waa daara ji. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa béréb bi, Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal sunu sëriñ bu baax boobu fi nekkoon, Sëriñ Mamor, nekkoon sunu sëriñ, nekkoon sunu mag, nekkoon it sunu xarit loolu. Wax dëgg Yàlla, liñ jariñu ci moom di bind yooyu ñu jàng ci moom moo ci gën a néew. Suñu dund gépp bokk na ci ñi nga xam ne jariñ nañ ko ci wàll yépp. Kon béréb yépp la ñuy bëggee, waaye nag fii moo ci raw. Tey ndokkeelaat sëñ Mamoor bu baax ca fam nekk, muy àjjana ji gën a kawe, ñu ngi ko fay ndokkeel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki bu fi jógee, jëf jim doon jëf jëpp day taxaw ba mu des rek ñetti yëf yoo xam ne dana koy jariñ fa mu nekk. Alhamdulilah, sëñ Mamoor ñetti jëf yëpp Yàlla dogal na mu am ko. Loola bokk na ci sadaqatun jaariya, mooy lu baax loo def bàyyi ko muy wëy. Loolu moo ñu fi dajale ñun ñu toog ñëpp. Loolu moo taxawal juma, jàkk juma ji, moo taxawal daara ji ci biir kër gi, moo taxawal daara mi jëres yëpp. Niki noonu ba tey bokk na ci xam-xam boo xam ne defoon nga ko ci xol yi ay dënn ay nit ñu koy tasaare. Loolu ba tey moo tax ñun ñi ñëpp ak ñu bare bari manas ñemee taxaw di wax, ndax sëñ Mamoor tasaare na xam-xam. Alhamdulilah, tasaare xam-xam boobu mi ngi wéy. Bokk na ci li yonent bi ne nit ki bu fi jógee dana koy jariñ ba faw, doom ju baax ju koy ñaanal. Loolu alhamdulilah, bëgguma cee sori ndax dañuy ñaan daal foofu ci wàll boobu rek, ci sant bu baax baax. Waaye ku ne xam ne loolu it manqué wu ko, alhamdulilah. Waxuma la doomi yi ci des, doomi deretam sëñ Moustapha ñoom, waaye rek doomi xolam rek, alhamdulilah, yi mu bàyyi yu koy ñaanal bari na lool. Kon nag sëñ Mamoor dañ koy ndokkeel, ndax dëggal na xadiis yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam boobu mu wax ne nit ki bu fi jógee jëfam yépp day taxaw Ndax nag nit ku génn àdduna, jëf ji day taxaw, jullee dootu mën a julli ginnaawam, dootu mën a woor ginnaawam, waaye nag am na ñett yum ne dana koy fekk fa mu nekk. Alhamdulilah, ñett yëpp Yàlla wéral na ko ci sëñ Maam Mor Mbàkke. Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Kon ñi ngi ñaan ñëpp nañ koy dollee ñaanal, na ko ñëpp di fàttaliku, te di ko fàttaliku nag ci li nga xam ne moom la bëgg ca nekkee woon ko fi rek nag, muy lu mel nii rek, muy daara ji ak waa daara ji. Ñoo ngi ndokkeel jullit yëpp ci weer wu tedd wi di weeru koor, weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alxuraanul karim, weer wi nga xam ne mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weeru Yàlla sax laay wax bala maa tàmbalee ci kenn, ndax Yàlla moo askane la weer wi boppam. Weer wi nga xam ne it mooy weeru Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, bari na ay may lool, fu nekk am na ko fa, waaye bu dee ci weeru koor xam ngeen ne dafa raw. Ci la amee wirdoom wi nga xam ne xam ngeen ko, muy wirdul maaxuus ak yeneen yu bare bari yoo xamante ni ci weeru koor ci la ko amee. Kon ñoo ngi ndokkeel jullit yi, waaye nag ñoo ngi ndokkeel murit yëpp. Li xew ci weeru koor bari na. Xaswatu Badrinil Kubra, mooy xare Badar boobu nga xam ne ci la Yàlla yëkkatee woon lislaam, ca mi dox ci yëkkati ko ba faaw, ci la amee woon, ak yeneen yu baree baree bari. Li gën a màgg ca bokk ci melokaanu suñu borom muy alxuraan, ci weeru koor gi ci la ko Yàlla wàccee woon. Koor nag bari na lu ci aju lool. Xam naa jotaay bi yaatu na, yaatuwut, yaatu na, alhamdulilah, yaatuwut, ndax ñi fi nekk ñëpp li ngay waaj wax da ngay fàttalante rek, waaye xam nañ ko bu baax a baax. Bind la yoo xam ne suñ Maamoor jàngale woon na ko, toogoon na di ko tëralale, doon na ko pratiquer, mooy doon na def nit ñi di ko xool ci moom. Kon daanaka loo fi wax looy fàttali rek la, waaye waxtu wi xëy na dese na yaatoo noonu, moo tax dañ koy wàññi bu baax, fas yéene waxtaane koor dëgg-dëgg mooy lan, koor ci luxa masalan, koor lan mooy lan, lan lañ jublu ci weeru koor, lan mooy atteb weeru koor, lan moo tax Yàlla farataal weeru koor, ak yan jamono lañ farataal weeru koor, ngir nit ñi am ci ab yóbbal bind, nga xam ne lu mel ni genre njàngale lay doon, am bind buñ mën a yóbbaloo, ndax loolu xëy na daa leen amal njariñ. Buñ noppee rek xool ay masala, ay ahkaam, ay atte yu bari, ay teggin yoo xamante ni yu aju ci weeru koor la, incha allahu taala tëje ko ko, incha allahu taala, ngir liñ ci jublu rek mooy muy jotaay bu am njariñ boo xamante ni ku fi jógee da nga am foo xamante ni da nga am loo mën a yóbbu, loolu rek lañ jublu. Koor, comme ni ñu ko waxee, ñu tàmbalee ci koor ci luxa dëgg-dëgg mooy koor na rek, comme ni ngeen ko xamee ci daara ji, saama sawman siyaaman, mooy ak imsaak, mooy jàpp rek. Kon koor dafa mel ne li muy tekki ci istilaax mooy ni ñu ko baaxoo tekkee mooy jàpp ba doo lekk doo naan. Bu dee ci luxa it loolu rek lay tekki. Gis nga Yàlla mi ngi wax ci alxuraan: inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Sawman googu mooy noppi ci wax, nga xamante ni doo wax, doo def dara. Bari na lool bu ngeen demoon ci téere luxa yi, gis ñu fay tekkee koor lu mel noonu: xaylun siyaamun wa xaylun xayru saaimatin wastal ijaaji wa xaylun taaliku li jamaa wa xaylun xayru saaimatin, mooy boo xamante nii rek du lekk. Koor ci istilaax mooy koor gi nga xamee ne ñi ngi koy def ñun mooy lan dëgg-dëgg. Wax nañ leen ne daañu wax atte bi, danañ wax mas li tax Yàlla farataal ko ci ñun, danañ wax kañ lañ ko farataal. Mooy rek jàpp ci lekk ak ci naan, mooy doo lekk, doo naan, ba noppi doo fo ci sa wàllu pëy wala yu mel noonu, wala moo xam ci gémmiñ lay jaare wala ci bakkan lay jaare, ca day ànd ak yéene. Li tax nga koy defit mooy da ngay wuuteeg sa bakkan, moo tax de il faut que mu ànd ak yéene. Moo tax ci bëccëg géppit nga koy def, moo xam ci suba gi wala ci ngoon gi. Ci suba gi boog damaa juum, ba ci ngoon gi. Loolu mooy koor. Ca it na nekk nag loo xamante ni du nekk ci jamono yi. Bu dee jigéen du am régal, du am dereti wasin. Nekki noonu ba tey bu dee góor wala jigéen, bu mu doon bisub koor, bu mu nekk bu astafurlah, bu mu nekk bisub tabaski, bu mu nekk bisub korite. Kon loolu mooy koor: al imsaak an shahwat fam wal farj aw ma yaqumu maqaamahuma muxaalifatun lil hawa fi taati al mawla azza wa jalla fi jamii ajzaiha bi niyatin qabla al fajri aw maahu in amkana fi ma ada zaman al xayd wa nifaas wa ayaami al ayaad. Noonu la ko boroom xam-xam yi tënkee, xadde ko ko ku mel ne Ibnu Arafa ak ku mel noonu. Ci bëgg koo leeral mooy jàpp sa gémmiñ dara du ci jaare dugg ci biir, bànneex du dugg sa gémmiñ, doo lekk, doo naan, sa doo jëlee bànneex it sa pëy, mooy doo sëy ak sa soxna, doo nekk di fo ak yu mel noonu. Dara du dugg sa biir bi, moo xam sa gémmiñ la jaare wala mu jaare feneen, mooy du jaare sa nopp, du jaare sa bakkan, du jaare say bët. Loolu deen ko moytandiku. Boo koy def it da nga ciy jublu mooy wuuteeg sa bakkan.
Waxuñ kon nga def ko noonu rek ngir tëju noonu rek, wala ay rab dugal la ci, wala meneen mbir dugal la ci, mooy da nga koo def kon ngir wuuteeg sa bakkan ak it jublu cee jaamuwaale Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nit ki buñ ko jàppoon tëj ko ci jotaay rek suba ba ngoon mu def lii ñu wax lépp, te jubluwut a wuuteeg bakkanam, jubluwu cee jaamu Yàlla, kooku lam def taxul ñu tudde ko koor. Sartub koor it, balaa tudd koor, day doon loo xam ne ci suba gi lay tàmbalee, mooy waxtu bi nga xam ne ci lañ naan tey jàpp jot na fii ci Touba ba jant bi so ci kanam tuuti. Kon du caagee ne loo xam ne da ngay xëy ba julli suba ba noppi doo ko tàmbali, déedéet. Su boobaa dootu doogu tudd man, dootu tudd koor. Du doon loo xamante ni da ngay dem ba ginnaaw tàkkusaan, waxtu wu la neexee, waxtu wi rek nga jekki-jekki dog, su boobaa kenn dootu ko tudde koor. Waxtu wi nga koy defee it, bu dee jigéen nga, doo am reegal, doo am dereti wasin. Kon jigéen bu amee reegal du mën a woor, li muy def du tudd koor, même bu lekkutoon naanutoon, bu forcé woon naan damaa bëgg lu baax, la muy def kenn du ko tudde koor. Ni ko doon ba tey bu amee doom te deret ja jeexagut. Sàrt nañ cay du nekk bisub iid, ndax danañ leen wax ci biir ci bunt yi ne woor bisub kori wala bisub tabaski dafa araam. Kon koor du nekk bisub korite, du nekk bisub tabaski. Loolu ngeen bàyyi ci xel, kenn du ko tudde koor. Ku bàyyi woon bañ ne suba la kori gi, nga xaw a am foo sukkandiku rek ba ne yow doo woore, suba da ngaa fas yéene woor ngir jot ne mooy gën a mat wala yu mel noonu, su boobaa la ngay def tuddut koor, mooy Yàlla sax la gën a tudd, ndax bis boobu Yàlla subhaanahu wa taala dafa araamal ku ci woor, ndax dane bis la boo xamante ni muy kori tabaski da ciy teral jullit yi nga xamante ni ngir coono bi nga xamante ni defoon nañ ko ci koor. Kon koor noonu lay mel, da ngay jàpp, doo lekk, doo naan, te day ànd ak yéene. Danañ leen wax yéene mooy lan insha allahu taala. Yéene bëccëg bépp lay doon, mooy fajar lay tàmbalee ba jant bi so. Du doon jamonoy kori wala tabaski, du doon jamono joo xam ne nit ki da ciy am reegal wala mu am ci wasin wala yu mel noonu. Da ngay ànd ak yéene, mooy li ngay jublu mooy wuuteeg sa bakkan ba noppi jublu cee jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy koor. Bu dajee rek nit ki li mu def woor la, koor la tudd. Benn sart nag bu ci manqué, moo xam dara dugg na ci biiram, ci bakkanam la jaare, wala ci gémmiñam, wala ci noppam, wala beneen ban bunt, wala mu fo ci pëyam, wala beneen fo mu mën a doon ak jigéen wala yu mel noonu, su boobaa loolu kenn doo ko tudde koor. Koor nag, koor yi am bari na, waaye koor gu mën a doon mën nga koo defee xadd boobu ñuy wax, mooy mën nga koo tekkee noonu, moo xam kooru ngàtt nga la, moo xam kooru farata la, mën nga koo tudde noonu. Waaye nag bu dee weeru ramadaan it ba tey moo tax ñuy wax, mooy mag koor yëpp. Bu ñu ko dee wax ramadaan, mooy weer wi nga xam ne moom la Yàlla askanale boppam ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Ramadan, comme li ñu waxoon ci sawm rek, baat bi mi ngi jóge woon ci ar ramad, mooy aw tàngoor. Dañ ne day daan am ci tàngoor lu bare bare bare, moo tax ñu tudde woon ko noonu. Wala ñu ne ar ramad ba tey luñ daan jëfandikoo la di ci fóot, ba tey ñu àbb ko tudde ko koor, ndax dañ ne koor day setal yaram, day ni si yaram saabu di setale yaram, ni la koor di setale nit ki ci ay bàkkaar ak yu mel noonu. Kon loolu la mooy ramat nga dañ ne taw la bu daan am ci mujjug nawet lu bare bare, ci mujjug sedd, ci jamonoy sedd, waxtu xarif, waxtu nawet boog laa bëgg a wax. Xam naa kon foofu lañ ko jëlee. Koor ramadaan, Yàlla subhaanahu wa taala moo ko farataal. Farataal na ko ci alquran: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Kon dafa war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ni ki noonu, bi mu ñu limal lislaam ci lan lañ ko tënk, ci lan lañ ko tabaxee, dana ginnaaw bi nga seeree baati seere yi, da ngay julli, woor la ci teg. Kon mooy ñaareelu sàrt lislaam yi. Kon kenn nattabli wu ci ne dafa war. Alquran da koo saxal, sunna da koo saxal, boroom xam-xam yépp it dañ koo saxal, ba ci suñ boroom xam-xamu bopp bi nga xam ne ñun moom la ñu am, muy suñ sëriñ, muy Sëriñ Tuubaa. Koor jëlale naa saxal ko, waaye jàpp naa ne rek li mu def ci koor, woy ko ci, bind ci ay xasaayit yoo xamante ni xasaayiti koor la, yaakaar naa ne bari na lool. Kon koor, comme nee nañ farata la, ñu xam ne koo xamante ni da ngaa weddi koor, yaa ku weddi julli yéen a bokk àtte. Ci defe naa waxoon nañu leen àtte koo xamante ni ku weddi julli la, wal iyaazu billahi taala, ku weddi julli dafa tubbi. Ku tubbi nag, xam ngeen àtte bi, dañ koy tuubloo. Buñ ko tuubloo bam bu tuubee xayrut, bu fekkee tuubul rek, xam ngeen li nga xamante ni moom lañ ko war a def. Waaleykum salaam. Kon koor, ngeen xam ne weddi ko moo weddi julli rek ñooyam, ku ko weddi dafa tubbi. Kon koo xamante ni nag moo ne koor am na, waaye teewul da ngaa lànk rek nangoo koo def it, li ñu waxoon ci julli rek noonu lañ lay def. Li gën a wér mooy dañ laa war a rey ni ñuy reyee xadd la, ci lañ lay reyee alal mashhur. Donte lenn ci borom xam-xam yi sax nee nañ kooku mënees na koo sanctionné na neen, mënees na koo nattoo na neen, mooy dañ koy tëj Ci bëccëg gi xam naa imaam ji moo koy def ci njëlbeen gi rek, bu ko tëjee bañ koo jox lekk, bañ ko jox naan, xëy na bu yàggee dana arriéraat, waaye kon atteem rek moo atteeb ku julliwut ñoo bokk attee, ndax ñëpp ci dëppoo. Moom koor moomu am na sart yoo xam ne mooy tax mu war la, am na sart yoo xamante ni it mooy tax koor gi mën a baax. Sart yi nga xam ne mooy tax mu war la moom rek ci gàttal, bu dee góor nga wala ngay jigéen, na nga nekk ku masoor, mooy nda nga dem nag doon ko ñu farataal julli ci moom. Gone moo tax koor gi muy def dañ koy def rek ngir di ko sawarloo ak bëgg mu mën a sawar bu buluuxe, bu masooree mën koy def. Bu dee jigéen la it, sart bi mooy nag na set ci ñaari deret yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon wax léegi. Loolu defe naa bi ñu xamle koor waxoon nañ ko ci. Sart yi nga xamante ni it mooy tax koor mën a wér, bi ci njëkk mooy lislaam. Xam ngeen ne lislaam moom fu mu amul dara nekk fa, kon na nekk ab jullit. Nit ki nag lum kii kii ne tuub nekkub jullit doo ko mën a nekk li ne koor, na nekk ko am xel. Comme li ñu waxoon léegi, bu dee jigéen it na set ci ñaari deret yooyu nga xam ne moom lañ koy wax ci jamonoy koor googu. Kon loolu mooy sart yi nga xam ne mooy tax koor war nit. Li ci des mooy sart yi nga xam ne mooy tax koor même mooy tax mu mën a wér, nga xamante ni boo ko defee boo kii day wér, boo kii du mën a wér. Li nga xamante ni moo taxoon ñu farataal koor, nga xam ne mooy xikma bi nga xam ne moo tax ñu Yàlla farataal ci ñun subhanahu wa taala koor, bi ci jiitu mooy wuuteeg sa bakkan. Xam ngeen ne koor kiimaan la, jaamu Yàlla la goo xam ne ñu bare bare dañuy wax ne ngistal mënu ci am. Kon xikma bi tax Yàlla farataal koor mooy wuuteeg sa bakkan. Xam ngeen ne koor moom toujours bakkan fi mu lay jëmee rek, safaan ba fi la la koor di jëmee, fi la la koor di jëmee, mooy bakkan ci bànneex la lay jëmee, ci la naan ak ci la neen ak ci la neen yu mel noonu. Koor nag safaan bi moom dafa safaan ak bakkan, loolu moo tax kon dañ ne wuuteeg bakkan mooy xikma bi. Ni ki noonu ba tey not bakkan bu baax a baax tey dañ ne day setal ab xol, day setal xel bu baax a baax, day taxit nga yor jikko yi malaayka yi subhanahu wa taala. Bokk na ci xikma yi it day tax nga xam nan la ñu mën a dimbalante ak nit, ndax nit bu fekkee mi ngi xiif bu baax a baax, mi ngi mar, dana xam bu baax a baax lan mooy njariñul dimbale nit, lan mooy njariñ taxawu nit. Moo tax kon koor loolu bokk na ci njariñ yi. Waykat bi gis nga day wax naan la amriya xidman abdanil juu abdatan fa alaytu an laa usbiha dahra saima. Mooy kooku da doon saalit, xam naa am ndaw ko ndaale ne xiif na xiif boo xam ne ba àdduna tukki insha Allahu taala dootu woorati. Kon Yàlla xikma bi tax mu farataal koor, comme ni ko borom xam-xam bi waxee rek, laqad shuria siyaamu li ajli xamsin sa umliha alayka bil insijaami, muxaalafatul hawa minha wa minha miraau lqalbi tasfu bissiyaami, wa kasru nafsi minha wa ittisaafun bi awsaafi almalaikati alkiraami, wa tanbiihu limaami anaami ala muwaasaati zil juuci shadidi min al anaami ala xayri anaami min assalaami, salaatullahi tasfau bisalaami. Mooy juróomi xikma yooyu moo tax Yàlla subhanahu wa taala farataal ci ñun koor. Koor kañ la ñuy war, kañ lañ ko war a def? Comme ni ngeen ko xamee rek, mooy ni ko Muxtasar Xalil, alhamdulilah, yàgg nañ ko jàngale fii jasbutul Ramadan bi ru'yati adlayni aw bi mustafida ila axirihi, di ko Xalil waxee, mooy aw bi kamaali Shaaban, weeru koor baraxlu day mat sëkk 30 fan, su boobaa dañuy xëy woor, jarul ñu ci sonn. Wala boog 29 fan la, waaye nag dafa am ñu gis weer wi, moo xam ñaar ñu maandu la, moo xam it mbooloo lañ moo xamante ni moom lañ tudde mustafida. Jamaa mustafida boo ko déggee mooy mbooloo moo xamante ni mënuñoo fenandoo, wóor na leen ne li ñu wax moom dëgg rek lay doon. Kon loolu bu fekkee am na, weeru koor dugg na, dañoo war a daal di woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañu wax ne suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu ila axirihi salaasina yawman. Ci beneen riwaaya fa akmilu idda, mooy di leen woor. Sëñ Fallou daana ko wax, seen waajur bu baax bi, taafeer mbaa fanweer, mooy di leen woor bu fekkee gis ngeen weer wi, cay doge bu fekkee gis ngeen weer wi, bu fekkee dafa nëbbutu ci yéen nag ngeen matal ko ba koor gi mat. Kon koor noonu rek lañ koy defee, mooy da ngay gis weer wi wala nga woor. Bi ra'yi adlayni l hilaalu yasbutu kaza iza ilman afaada xamsatu, la waykat bi wax. Kon ñaar ñu maandu ñoo koy gis wala mbooloo moo xamante ni wóor na li mënuñoo waxandoo lu dul dëgg, lépp wér na. Am na masala mu ñu dugal foofu mu ndaw moo xam ne day faral di am lu bari, mooy bu fekkee nag dañoo war a séentu weer wi, waxuma nag bu dee fanweeri fan jarul séentu ndax moom dañ xëy woor ak lu mën a xew, waaye weer wi dafa nëbbutu bis boobu nga xam ne niir yi dafa bari ci asamaan si wala yu mel noonu, kenn gisu ko. Su boobaa bis boobu ca topp moom la borom xam-xam yi tuddee yawmu shakk. Yawmu shakk nag am na lu ci dagan. Bu doon daa fekkoon ngay fay weeru koor mën nga koo nekk di fay, waaye nag bu la wóoroon ne ginnaaw bi nee nañ la ci weeru koor la, bis boobu du mat, da nga koy fayaat, ndax bisu weeru koor kenn mënu cee fay bor. Waaye am na ci loo xam ne kenn waru koo def, kenn waru ci jubloo teengal wala nga bëgg diine ba di ko def, mooy xëy ne dama koy woor ndax mën naa am ci weeru koor la bokk. Déedéet, loolu kenn du ko def, du lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan wax ne man saama yawma shakki faqad asa abal xaasim. Kon bis boobu desu ko woor, mooy bis boo xam ne niir yi dafa bari lool, kenn mënta gis weer wi, nga ne kat mën naa am, xam naa ku teengal lay doon wala ku bëgg lu baax bopp rek, Mën naa am naa ko woor, mën naa am tey koor gi ci la bokk. Déedéet, loolu desu ko def. Boo ko wooree, même bu bokkoon ci koor gi, xam nga ne bis boobu moom fas sa yéene fasuwutoon, ndax yéene guddi lay fasu, bis boobu da nga koy fay, waaye loolu dañ koy tere. Dëgg la nag, bu doon sikk sàkk nga, lenn ci borom xam-xam yi nee nañ mën ngaa xëy jàpp bu la neexee ba am xibaar, waaye nag jàpp googu jàpp la, waaye tuddul koor, ndax koor defoo ko bis boobu ak lu mën a xew, ndax yéene woo. Ku mel noonu nag, bu weer wi feeñee, ñu am luy tegtale ci ne feeñoon na benn dëkk bu nekk Sénégal ci lu wër, bis boobu da nga koy jàpp wëral ko, bis boobu da nga koy woor, donte nag da nga koy fay, ndax xam nga yéene woo woon ci bisu koor googu. Loolu mat nay bàyyi xel. Loolu maris na koy waaye boo demee ci Muxtasar dina koy wax: wa in xiima walam yura fa sabihatuhu yawmu shakk wa siima aadatan wa tatawuan la ixtiyaatan wa nudiba imsaakuhu li yataxaqaq. Mooy bis bu mel noonu mënees na koo woor. Bu fekkoon daa fekkoon ngay koor noonu rek fan yi jiitu woon, mën nga koo woor ngir leneen. Amaa nag damay woor ngir ne mën naa am ci koor gi la, su boobaa soo ko defee da nga xam ne koor googu baaxut, te def nga it loo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy tere: man saama yawma shakki faqad asa abal qasim. Koor am nay njariñ yu bari. Kon wax nañ koor li ñu tekki ci luxa, istilaax koor, ak wax nañ li tax Yàlla farataal ko ci ñun, mooy yooyu ma lim léegi, mu wuuteeg bakkan ak xam jànge ci ni ñu dimbalantee ku néew do ku xiif, ak jéem a roy malaayka yi, ndax malaayka yi xam ngeen ne duñ lekk, duñ naan ak yu mel noonu, wax nañ ko léegi. Bari na ay njariñ loolu moom koor doy na sëkk rek. Mooy weer wi nga xam ne dañ ci jéng Iblis, Iblis mu ñàkk solo moom nga xam ne ku def lu bon ku ne moo la ci dugal, ku dugg sawara moo la ci dugal. Weeru koor dañ ko ciy jéng. Kon def na sëñ bi daana wax ne dégg naa dee leen góorgóorlu ci koor di yokk lu baax la ngeen di def, ndax weer woo xam ne jéng nañ ci Iblis, ngay ñàkk fayda bañ tekki ko ci dëgg dëgg ko def nag yaa tooñ sa bopp. Iblis kon sori nañu lool. Ku Iblis dugg lu mu néew néew rek, xamal ne nag dimbali nga ko bu baax a baax. Kon nag ngeen xam ne bokk na ci njariñam, ci li ay ngëneelam, weer la woo xam ne dañ ciy goreel nit ci sawara, weer la woo xam ne dañ ciy ubbi bunti àjjana yépp, weer la woo xam ne dañ ciy tëj bunti sawara yépp. Faaza allazina xaafazu ala siyaam shahrun bihi ughliqa baabul iyaam, ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Kon weer la woo xamante ni yonent bi li mu ci digge bari na. Nee na ku xamoon li nekk ci weeru koor day tiyaaba ji ëpp na 70 nawet ci tiyaaba ci at yu toll noonu. Wax nañu ne it ne ku woor de am nga ñaari surprise, mooy ñaari mbetteel yu neex yoo xam ne da nga ko am. Benn bi, bu heure dog jotee ba sëñ Moustapha ñoom teg bagage ndog yi ba mu pare, ku ne xam na ne nit ki dana bëgg waxtu woowu lool, waxtu dog bu jàkkaarloog bagage ndog yi. Waaye nee na nag bi ci des mooy boo dajeeg sa borom. Kon ñaar yooyu nee na nit ki am na ko. Sëñ Tuubaa am na mi ngi koy nett: lahum ladal futuuri wa suxuuri yaa xawmi farxataani fi duhuuri. Wax nañu it ci koor ngir ngëneel lu mu am, bëgg ñu sawar ci, ne giñ na ci Yàlla ne xetu gimiñu ku woor moo gënal Yàlla laj ko la ñuy misk. Xam nga ne loolu kon tedd na lool. Wax nañu it ngir bëgg ñu ca soññ ne Ramadaan de tedd na lépp de ak jëf yu baax yépp noonu, waaye nag koor dama ko ber moom. Man maay ki nga xam ne sama weer la, maa ko moomal sama bopp, maa ciy fayal sama bopp nit ki. Kon nag weeru koor alaa kulli haal ngëneel yi ci nekk bari na lool lool. Dañ daan wax ne borom xam-xam yi bu ñu nee leen lu waral weeru koor Yàlla di ko askanale ci boppam, dañ naan weeru koor mooy façon jaamu Yàlla goo xamante ni amul ngistal. Ñaareel bay jaamu Yàlla la goo xam ne kenn mësu koo jaamoo kenn ku dul Yàlla. Jaamukat yi ci des yi ñu def bari na, waaye dañ ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne koor Yàlla rek lañ koy jaamoo, même ñeneen ñu koy jaamoo Yàlla lañ ciy jubloo jaamu. Moo tax Yàlla ñu ne koor ñu koy askanale Yàlla subhanahu wa taala. Muy koor googu, comme xam-xam yépp rek ni ñu ko baaxee waxee, dañ naan ta'tarihi al ahkaamu shar'iyya, mooy koor attey sharia yépp dana ci ñëw. Koor dana ñëw nekk koor goo xam ne bu war lay doon léeg-léegi. Koor dana ñëw ñu sib ko, wal iyaazu billahi taala léeg-léegi. Koor dana ñëw ñu sopp ko. Koor dana ñëw, wal iyaazu billahi taala, sax xaraam. Koor gi war mooy comme tey liñ def ñun ñii ñëpp, weeru Ramadaan dugg na, amuñ ngànt benn, woor nañ. Koor googu dafa war ci ñun. Ni ko noonu ba tey koor yi nësër yi, koo xam ne da ngaa nësëroon woor ajjuma ji di ñëw, xool nag bu nekkee ci Ramadaan, weeru Ramadaan boo ci nësëree du nekk, mënta nekk. Ramadaan koor rek la mën a nekkee. Ramadaan ñu leeral ko fii, mënta fay boru koor, mënta woor. Boo waree du baax, mënoo cee woor leneen du Ramadaan rek, mënoo cee fay koor, mënoo koo nësër ne dama ko wooral diw, mënoo cee def leneen. Kon Ramadaan, Ramadaan rek lay mën a doon. Kon koor yi war bokk na ci Ramadaan, bokk na ci ba tey bis boo nësëroon. Nësër nag bu mu nekk Ramadaan, ni ko doon ba tey kafaara. Kafaara léeg-léeg xam nga dana ràññi ko ci yow ne ci koor rek lay mën a nekk. Loolu mooy koor gu war. Koor dana ñëw nekk guñ sib. Kon koor ta'tarihi al ahkaamu shar'iyya, koor guñ sopp laa bëgg a wax. Lu mel ne woor yawmu Ashura sopp nañ ko. Gis ngeen ngëneel yi ci nekk bari na lool. Dañ ne day kafaara ñaari at, at ma ko jiitoon ak at mi ko mujjoon. Lu mel nekk ba tey woor yawmu Arafa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci loolu ne day kafaara ñaari at ba. Arafa ki koy woor toujours mooy ku nekkut Makka, ku nekk Makka sopp Arafa. Ni Ci Shawwal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne man saama ramadan wa atba'ahu bi sittin min Shawwal fa ka'annama saama dahr. Am na nag yoon wuñ koy woore bu dee ci mazhabu Maalik, charte yoo xamante ne charte nañ ko ci nga suturaal ko ba xëy na jëlul sa sële. Am na charte yoo xamante ne noonu la ñu woore sittin min Shawwal, mat naa xam. Koor danañ kon koor wax nañ dana nekk farata, danañ ko sopp, bu ñu ne danañ ko sopp sunna, dana nekkaale sunna, benn rek duggaale na ci. Ni ki doon ba tey koor danañ ko sib, loolu xoromu la. Koor buñ sib mooy sawmul wisaal. Xam naa loolu moom bëriwul ñu koy def, sama yenn mbokk yi ak ndaw ku ndaay duñ koy def. Wisaal mooy nga woor bëccëg ak guddi, woor continuer doo dog, loolu yombut. Dañ ne loolu ci xasaayis yonent rek ci la bokk. Yonent bi moom la Yàlla jagle loolu, mooy woor ba noppi bañ a dog. Ñun ku ko defoon def nga luñ sib, kenn du ko def. Borom xam-xam yi sax danañ leen di leeral koor bu nar a ëpp léeg-léegi, mooy suñ saa ñoom ñi tukki daañu ko xam. Nga jóge woon fii jëm ca fu sore sore, boo demee yéeg avion rek di dem, jant bi ba jant bi so ci Sénégal bu yàgg, te mu wóor leen fa nga jëm moom boo nee cëpp suba la ñuy àgg. Am na noo xam ne boo ni wooree da nga def li ñuy wax sawmul wisaal, da nga jokkale woor ñaari fan wala yu mel noonu. Loolu dañ koy tere, kenn du ko def. Su boobaa borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne defal ixtiyaat rek, bul woor lu ëpp ñaari fan. Boo xooree lu tolloo li jaadu rek, su boobaa mën ngaa dog. Borom xam-xam yi ñu ngi ko jëlee ci xadisu dajjal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa nettali dajjal bu fi ñëw ni muy demee, bis yi ni muy waxee, ni muy guddee. Am na ku ko laajoon ne ko waaw, buñ dee woor nu muy demee, su boobaa dana guddi. Yonent bi ne leen dee leen ko nattale, mooy nañ xool rek lu jaadu lu tolloog waxtu yi nga xam ne moom nga doon woor, su boobaa nga woor ko. Loolu nag mën naa feeñ ci ab tukkikat bu baax a baax, ñun doxkat yi léeg-léeg danay feeñ ci ñun. Kon sawmul wisaal bokk na ci koor yi nga xamante ni dañ ko sib. Bu ngeen demee ci téere yi, bu ngeen di jàng yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagoo, daa ngeen wax ne yonent bi moo jagoo wisaal. Wa xussa aydan bi ibahatil wisaal kama lahu xillun bi makkatal qital. Yonent bi rek moo ko jagoo, mooy woor bëccëg ak guddi. Daana wax ne lastu ka mislikum inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa defoon wisaal, saxaaba yi di ko ci roy, mu tere leen ko ne leen bàyyi leen, bokkuma ak yéen, man damay fanaan ci suñu borom, moo may jox lekk, moo may jox naan. Koor gi nga xamante ni dafa araam, wax nañ léegi, bokk na ci léegi bi ñuy xamle koor mooy sawmu yawmu shakk, bokk na ci bis yi nga xam ne dafa araam, ndax yonent bi nee na ku ko def mooy nga moom mooy yonent bi def nga lu araam. Man saama yawmu shakki faqad asaa Abal Qaasim. Waaye bokk na ci koor yu araam yi ba tey koor bëccëgu kori, wala nga koor bëccëgu tabaski, wala boog jigéen gu am reegal wala gu am nifaas, jigéen gu am ngànt ba noppi forcé di woor. Danay am, mën naa nekk bu baax a baax it. Koor gu araam mooy ku feebar feebar bu metti, ragal ne xam ne boo wooree dana la indil feebar wala dana la mën na laa gaañ sax, nga forcé di woor. Loolu ba tey kooku na xam ne kooram googu du ci jëme, du ci jële tiyaaba, na bàyyi xel la loolu mën nay tee. Te bu demee ba loru ci nag, la mu def doy na waar loolu, ndax lislaam digalu ko loolu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax an tu'ta ruxasahu kama tu'ta azaimu. Yàlla ni mu la mayee azima yi forcé la ne la bu woor jotee del woor, noonu la la digale it nag bu sañoon lim lay digal yombalal la ko nga di ko def. Kon loolu de leen ko bàyyi. Koor ay farataam bëriwul, daanaka rek ñaar la ci gàttal, comme ni ñu ko Sëñ Tuubaa waxee: siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani, niyyatuna wa kaffuna an muftiraat. Ay koor ay farataam bëriwul, waaye ay farataam lépp dugg na ci. Bi ci jiitu mooy rek yéene ak fexe ba dara du la dogloo. Yéene ak dara bañ laa dogloo, dara bañ laa dogloo. Yéene moom xëy na mën naa bañ a yaatoo noonu. Yéene rek, yéene xamees na ko, danañ wax mooy lan ak fexe ba dara bañ laa dogloo. Dara bañ laa dogloo nag mooy lekk ak naan moo ci gën a woyof. Lekk ak naan rek lañ xam ñun, waaye lekk dog mën naa jaare feneen fu baree bari. Léeg-léegi mu dog ñaari façon dog am na: dog goo xam ne koor gi dafa yàqu, nga xëy na da koy fayaat, te boo ko tayee da ngay kafaara, ak dog goo xam ne koor gi bu yàqu wutit daanaka yàqu dog yéen yem, ndax tiyaaba moom doo ko ci am. Mooy koor goo xam ne nag dafa ànd ak ngay def ay mooy Yàlla, di def lu bon, di def nangam ak nangam ak nangam, wala yaasu billahi taala. Loolu dëgg dëgg ko def it nag dog nga. Dogoo dogug nag ne koor gi wàcc na ci yow, ndax wax dëgg Yàlla woor nga, waaye nag koor tiyaaba lañ ci wut. Sa koor ba noppi nag koor goo xam ne bàkkaar la lay jox, wala yaasu billahi taala, nañ koy moytandiku. Yéene moo ci jiitu. Yéene mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa siyaama liman lam yubayti siyaam, wala mu ne liman lam yubayti sawm. Koor dañ koy yéene ci guddi lañ koy yéene. Fas naa yéene woor suba. Waaye ñu leeral foofu ne koor gu mel ne Ramadan, koor gu toftaloo doy na sëkk guddi gu njëkk gi nga xam ne danañu dajaloo ci jàkka yi léeg-léeg wala ci jumaa yi, mën ngaa yéene génn yéene foofa ne fas naa yéene woor, su boobaa baax na. Su boobaa feeg defoo lu yàq koor gi ci diggante bi, nga tukki dog di woor, di bañ a woor, jigéen jekki-jekki am ci regal, wala nga feebar dogot kii wala yu mel noonu ba koor gi taxaw, su boobaa xamal ne benn yéene bi mën naa wéy ci yow. Waaye nag bu fekkee lu mel noonu dog na ko nag, na nga yeesalaat yéene ji nag, ndax nag yéene woon waaye yaa ko dagg nag. Waaye ngeen xam ne benn yéene doy na. Ñu leeral it ne yéene foo ko fekk ci xol lay nekk.
Tudd yéene sax ci làmmiñ dañu bari dañuy wax ne bidaa la, xanaa rek mu was wis. Am na nit ñoo xam ne nag bu la Yàlla nattoo nga xam ne fee tuddoo ko da ngay mel ne ku yéenewul, su boobaa moom mënees na la ko may. Waaye nag ku dul kooku, jàppal sa xol rek ne fas ngaa yéene woor weeru koor, mën nga ko yéene ci guddi koor bu njëkk gi ngir sàkku tiyaaba rek ak def li nga xamante ni moom la la Yàlla subhaanahu wa taala digal. Kon yéene mooy li nga xamante ni mooy mënu cee ñàkk. Waaye wax naa leen léegi ne yéene nag bu fekkee koor bu toftaloo la, benn yéene rek doy na. Wa niyatun takfi lima tataabu yajibu. Kon koor moo xam farata, lii nag yéene koor yëpp ko bokk, moo xam koor farata la, moo xam kooru ngàtt nga la. Moo koor farata dañ koy yéene, kooru ngàtt nga it dañ koy yéene. Boo ko yéene mu amul njariñ. Nit ki bu fekkoon ne dafa xëy ñu tëj ko ci néeg suba ba ngoon, ca kenn jox ko lekk, jox ko naan, kooku na xam ne wóorut la def, tudd na koor noonu bu yéenewul, waaye kooku wóorut. Wa innamaa yasihhu sawmu nafla aw waajibun liman nawaahu layla wa lam yasil min awwalil fajri ila ghurubihi lil halqi ma taxallala. Kon sàrt bu njëkk bi mooy da nga yéene fexe it suba ba ngoon sa biir bi dara du ci dugg, mooy lu ñu lekk du ci dugg, lu ñu naan du ci dugg, du jaare sa bakkan, du jaare sa nopp, du jaare fenn. Loolu nag ñaari façon la. Bu dee sa mbàq gi moom dara du ci dugg, maanaam buñ la forcé woon wala nga jël aw xeer nga fexe ba mu dugg ci sa koor yàqu na. Bu dee sa put gi nag bu ci dara dugg loo xamante ni waxuma la aw xeer la, yow xeer nag bu duggee gën a garaaw, waaye nag bu ci dara dugg loo xam ne dana ci bàyyi xef wala yu mel noonu, lu mel ne tàngal wala yu mel noonu. Kon ñaari façon yooyu mel noonu la. Mbàq gi bu ci dara ak lu mën a doon ak fu mën a jaare. Bu dee ci put gi nag lenn loo xam ne dana ci bàyyi dara mooy loo xam ne yataxallalu, nañ fexe ba bisu koor bi bu mu ci dugg. Aw wa innamaa yasihhu sawmu nafla, kon nañ ko waxee léegi, aw waajibun liman nawaahu layla walam yasil min awwalil fajri ila ghurubihi lil xalqi ma taxallala aw yasil il mi'data shay'un mutlaqa. Mbàq gi dara du ci àgg. Bu dee put gi nag bu ci dara dugg loo xamante ni luy takk la, lu ci saf la, loo xam ne dana ci bàyyi dara. Kon sa yéene mooy kii bi ak fexe ba dara bañ a dugg si biir bi rek suba ba waxtu wi nga xam ne ñu ngi naan jàpp jot na, loolu mooy misaal bi gën a leer ci côté Touba, ba nga xam ne waxtu wi nga xam ne ñu ngi sone naan dog jot na. Aywa, niki noonu ba tey bu koor gi farata yi amee, kon am nay sunna. Sunna yi mën nga koo tudde waale ba tey ay mandub. Ñii sunna lañ koy tegee, ñii tegee ko mandub, waaye benn mooy sunna li ñu ci jublu fii rek mooy loo xamante ni du farata. Bokk na ci sunna yi mooy yeex a dog, teel a dog boog ak yeex a xadd. Teel a dog sunnaal nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne dane am na yoo xam ne bokk na ci sunna yonent yi yëpp yi jiitu woon ba ci moom. Loola ba mu koy lim boole na ci teel a dog ak yeex a xadd. Teel a dog nag bu ñu koy waxee lu mat a xam la, mooy ginnaaw bu la wóoree ne jant bi so na, alhamdulilah, ñun amuñ ci jafe-jafe. Sunu kenn sunu maam yi, sëñ Mbàkke bu xam ngeen ne liggéeyoon na téere tawqiitu salaat bu am solo boo xam ne sonn na ci loolu, liggéey na ci loolu fanweeri at. Bis yëpp lay baax, bis bu mën a doon. Nga xamante ni kon waxtu yëpp la wax ne ci la jant bi fenk, ci la jant bi so, boo ko seetloo toujours dana ci teg ay minutes yu mel 4 minutes wala 5 minutes. Loolu nag fu mu jotee boo ko seetloo ci la ñu waxee ci jumaa ji wala ci jumaa yëpp ne dog jot na. Kon nag waxtu boobu kon loo teel teel a dog nag nga bàyyi waxtu jot. Waaye ngeen xam ne nag teel a dog ci waxtu bi moom ko def def nga lu xaraam, te buñ calculé ne dog nga njëkk jant bi fenk benn minute sax ngay kafaara, ndax da ngaa tey dog. Waaye nag teel a dog sopp nañ ko. Buñ nee la sopp nañ teel a dog, lan lay tekki mooy dañu bañ dog jot ngay bu baax a baax toog ne kat du ma dem dogi, damay àggale sama wérdu yi, wala damay toog ci jàkka ji ba julli ba noppi, wala damay àggale sax sama wérdu maa ko ci ñoom sëñ Abdou Khadre ñii di wérdu dee loolu moom bu ko defee di def loo xam ne saa dog bu jotee da ngay dagg li ngay def dog. Mooy na nga def luy tegtale ci nee na génn nga ci koor gi, koor gi jeex na. Loolu mooy maanaam teel a dog. Waaye nag teel a dog tegtale bu ne ngoon day jot ngay dog, mooy boo xamante ni jant bi sono ba mu wóor la ne sono bañ teg ci minute ixtiyaar yooyu na nga dog. Waaye nag bul tee nga naan damay bàyyi ba julli timis. Man ngaa def leen nag, man ngaa dogee woyof dem julli timis bu fekkee attan nga ko. Bu fekkee amoo kàttan sax na nga dog ba xaw a am delluwaat sa kàttan doog a dem di julli. Kon loolu bokk na ci sunna yi. Bokk na ci li nga xamante ni ba tey sopp nañ ko ci weeru koor, kuy dog nga dogee lu xaw a woyof. Dañ daan wax ne lu mel ne ay tàndarma, lu mel ne baax na lool. Boo gisee ñu bari di ko def, loolu ko waral. Boo ko mënul guux ndox, boo ko mënul yu mel noonu. Niki noonu ba tey sopp nañ yeex a xadd. Buñ ne sopp nañ yeex a xadd, kon da nga ci xamee ne xadd sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne tasaxaru fa inna fi saxuri baraka, mooy dee leen xadd, xadd barke ngi ci. Tasaxaru, def naa Sëñ Tuubaa, tasaxaru fa inna fi saxuri baraka, kon soxna an wax ko. Xadd nañ ko def sunna la, day dolli kàttan doomu aadama, jëlale naa sunna gi mu doon ak Yonent bi digle gi mu ko digle. Waaye nag xadd kon ku koy def dee ko def ci guddi. Sëñ Tuubaa bi wax ne kadaaka taaxiiru saxuuri layla, mooy dañuy bañ nga yeex a reer guddi une heure bi rek yéene naa ci xadd. Kon Boo bëggee def li nga xamante ni mooy xadd, na nga bàyyi ba waxtu guddi jot ba nga xamante ne nee nañ la fajar léegi mu jot, nga xadd waxtu woowu, maanaam njëkk nga xamante ni ñu naan jàpp jot na. Te loo xadd nag baax na, sàrt bi nag lekk lu bari ak yu mel noonu, waaye nag na nga def rek, def ko ngir dundal ko sunna soosu. Dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante bi mu daan xadde ak diggante bi nga xam ne ñàkk a lekk ak ñàkk a naan dana doon diggante la bu gàtt gàtt boo xamante ni kuy jàng 50 aaya rek nga ci daan mën a jànge. Bayna saxooril Mustafa wal fajri 50 aayatan li taali zikri lañ wax. Waaye nag ñu bàyyi xel ne Yonent bi moom waxtu wi xam na ko, waxtu wi du ko raw. Bu dee keneen nag ku dul moom, na nga def ixtiyaat bu baax a baax a baax, nañ góorgóorlu nag ci ne yeex a xadd baax na, waaye nag bu fajar gi xar mukk ci àdduna nag du sori. Bu ku ko man sax del bàyyi ay benn ay minutes yoo xamante ne du sës rëkk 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 rëkk. Ni ki noonu ba tey li nga xam ne sopp nañ ko ci weeru koor, bu la neexee nga wax ne sunna la ci, mooy nga fexe sa làmmiñ nga nekk ci wax lu baax, di ci def lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ba tàyyi ne man lam yada qawla zuuri wal amali bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Ku mënta bàyyi wax ju bon di ko jëf, fonk ko Yàlla, soxla woo Yàlla tax ngay bañ a lekk, ngay bañ a naan. Sëriñ Tuubaa leeral nañu bu baax, soññ nañu ci bisu ba saa'imin maa al jamaa laysa lahu fiihi siwa al majaa fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan sahwi. Bari na ñuy woor di xiif, xiif boobu rek lañ ci am. Koor dëgg-dëgg mooy nga wooral sa cër yëpp ba lépp loo xamante ni rek ay caaxaan la du ci dugg. Bul wax lu araam, kenn mënu ko def ci dul koor, waaye koor la rawee. Bul def lu araam, bul toog di jëw. Bu mu doon koor boo xam ne occasion la da ngay dem ci digg marché ba wala ci digg grand place. Bu mu doon koor boo xam ne occasion la da ngay dem ci wetu géej gi toog, mel ne liñ daan wooye bu njëkk dàqu jant. Bu mu doon koor boo xam ne da ngay yendoo toog di seetaan musalsalaat yi, mooy film yi ak yu mel noonu. Loolu ku koy def xamoo koor la la ci Yàlla jublu. Koor weeru promotion la, ni ko suñu mbokk mi waxee léegi, weer la woo xam ne da ngay dolli lu baax la doon def, waaye nag du weer wooy noppaloo, du weer woo xam ne da ngay dem it taal sa clim bu sedd lool suba gi ba ngoon, wala du weer woo xam ne da ngay xëy fanaane mariage wala ngay nekk di fo, boo xëyee tëdd di nelaw ba ginnaaw tisbaar wala ginnaaw tàkkusaan. Loolu ku ko def xamoo li tax koor jóg, xamoo ko dëgg-dëgg. Koor boo ci yokkee seen nelaw xamoo lan mooy koor. Koor boo ci yokkee sa garam place di wax loo war a wax, xamoo lan mooy koor. Koor dafa doon loo xam ne taqwa nga ci war a jële, te ku ne xam ne nag taqwa kenn du ko jëlee ci nelaw yu bari, kenn du ko jëlee ci caaxaan yu bari. Yàlla bi muy digal koor dane kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kon nañ moytandiku lu mel noonu. Di leen leeral it ne weeru koor, li borom xam-xam yi di wax rek, jamono teddaayam day tax lu bon liñ ciy def dañ la koy fulal, waaye lu baax liñ ciy def dañ la koy fulal. Moo tax bàkkaar weeru koor moo gën a foor fuuf bàkkaar boo dem ci jàkka, wala iyaazu billahi taala, ku nekkoon ci jàkka, Yàlla nattoo la ba nga tafu kenn wala nga jëlu téléphone, bàkkaar ba nga cay am moo gën a foor fuuf nga génnoon ci marché ba sàcc wala yu mel noonu. In azuma zamanu wal makaanu azumat taatu wal isyaanu ka ramadana wa yawmi arafa wa kal masajidi wa kal musdalifa la waykat wax. Kon fu tedd foo nekk def fa lu baax, tiyaaba ji day dolli ko, waaye fu tedd foo nekk def fa lu bon, bindal la safaan bu bon dafay gën a dolli ko. Kon nañ góorgóorlu ci koor bu baax baax. Aywa, koor xam naa ne waxtu bi sori na, nañ tënk rek indi leen lenn ci ay ahkaam, comme newoon nañ ahkaam wa adab loo xam ne ci koor laa ju ñu koy bàyyi xel ngir nit ñi mën ko yóbbaloo. Ginnaaw bi ñu leen waxee lan mooy koor, ginnaaw bi ñu leen waxee yenn lignes yi ñu leen teg yi nga xamante ni ci lu mënta ñàkk ci koor la. Koor yéene ji wax nañ leen ne ku julli suba lay tàmbalee, maanaam waxuma ku julli suba, mooy bu waxtu tuluu fajar lay tàmbalee, mooy njëkk ñu nodd. Daanaka ci misaal jàppal ne 10 minute ak 5 wala 20 minute njëkk ñu nodd, xëy na du sori. Mooy waxtu bi ñu naan jàpp jot rek ci gàttal, moo gën a leer ci fii ku dëkk Tuuba, foofu lay tàmbalee. Lépp luñ la tere ci koor nag it nag, kenn du teengal ba ne waxtu woowu rek ci lañ la ko teree. Ci misaal, góor mën naa nekk di sëy ak soxnaam ba waxtu woowu jot nag, na taxaw bu jubee tuuti, doonte sax ginnaaw waxtu woowu ci lay sangu, doonte nag ku def loolu def nga lu wër di jiitu li ma leen wax ci ixtiyaat moo gën, waaye nag buñ lay tere it nag nañ xam ne waxtu woowu ci lañ la koy teree. Ngeen xam ne koor it am na lu ciy faral di dal nit ñi loolu, surtout ndaw ñi, tëdd nelaw di gént. Ku ko Yàlla nattoo nga def ko, ngeen xam ne nag gént du yàq koor, surtout nag ci mazhabu Maalik. Ngeen bàyyi xel loolu. Waaw, gént danay dal nit, comme ni nga xam ne bu dalee nit ki nag wóor na, bu ko dalee ci koor gi ni ko noonu benn la rek. Ala kulli xaal na daal di jóg. Xam naa nag sàggan na, xëy na soriloon na xelam wala boog doon na xalaat ba loolu dal ko, waaye ala kulli xaal gént moom nekkul ci loxoom. Buñ ko waxee nag bu kenn ne kon ku nekkoon ci foofu jigéen wala yu mel noonu, su boobaa dara warul ci, déedéet, du benn. Fo ak gént bokkuñ. Gént moom dëgg la, am xelam moom la liggéeyloo, waaye am xel nag xam ngeen ne kii ko mën a téye ak yu mel noonu. Ngeen bàyyi ci xel yu mel noonu. Ngeen xam ne koor di soccu baax na, dagan na.
Donte nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na leen léegi, wax naa leen léegi ne nee na xetu gémmiñu ku woor moo gënal Yàlla laj ko ñu misk. Waaye nag ku mënta ñàkk socc it am na nooy soccoo. Dentifrice ku ko mënta ñàkk def, dee ko def balaa koor gi di fasu, ndax dentifrice yi bari yi am, surtout man bi ma ci am day jàpp naa ne ku ko def dana des sa put gi, da leen bàyyi xel loolu. Xaw ma nag yéen yi ngeen am nu mel, da leen ko moytandiku, da leen ko def bala ngeen di dog, bala ngeen di koor gi fasu. Bëccëg bi nag man ngay soccu, waaye su boobaa del bàyyi xel soccu bi ngay soccoo. Socc bu wow lay doon, bu mu doon socc bu tooy, ndax ndox da ci génn dugg si gémmiñ gi lu bari te loolu baaxul. Socc boobu cafka lay doon, am na socc yu ñu daan jaay yu weex lool yoo xam ne boo ko soccoo, boo naanoon ndox rek da nga xam ne des na si put gi, loolu deen ko moytandiku bu baax a baax. Socc kon bëgg nañ ko, waaye nag ni ko waykat bi waxee rek bi muy xàtt socc ni mu war a mel, dane bi ratbi yukrahu bi zi taxalluli xirmun wa kaffir in li xalqin yasri. Socc dagan na, waaye nag socc bu tooy dañ ko sib. Socc bu am cafka goo xam ne day des sa put gi dañ koo sib, mooy bu tooy dañ koo sib, bu am cafka dañ koo sib. Boo forcé woon di ko soccoo sax xam nga dañ ko sib, ca bàyyi ko ak sa put gi yàgg dog tey ko yéen a bokkee. Moo tax mu ne wa kaffir in li xalqin yasri, loolu dee leen ko bàyyi xel. Niki noonu ba tey mat naa bàyyi xel bu baax weeru koor Ramadan, ku Yàlla nattu ba nga def ci li ñuy wax juubu dog, loolu danay am bu baax a baax. Ñu dugal foofu masala moo xam ne sax du ci Ramadan. Juubu du yàqu kooru ngàtt nga. Ku wooroon koor ngàtt nga yow Ashura wala yu mel noonu, xëy juubu jëru ko, waaye nag na nga continuer woor, loolu yàqu koor gi. Kooru ngàtt nga juubu du ko yàq. Xam naa ñu bari leerul ci ñoom noonu. Boo juuboo bul continuer nag di naan, bul continuer di lekk, waaye na nga continuer woor te koor gi baax na. Waaye nag kooru farata moom loo def mu yàq ko, boo juuboo koor gi yàqu na, bis bi moom doyul. Waaye nag sab àtte it mat naa xam mooy da ngay continuer def li ñuy wax imsaak, bul lekk bul naan, da ngay continuer. Loolu mooy li nga xamante ni dañ koy digle. Kenn rek lañ digal, wal iyaazu billaahi taala, koo xamante ni bu juuboo mën naa continuer di lekk alal mashhur. Loolu tam nga jàpp naa ne kenn du ko def, mooy ku tey dog, wal iyaazu billaahi taala, ku tey dog moom kenn du ko def jàpp naa ne, waaye ku ko defoon kooku ñu baree bari ne nañ soppuñ ko ci yow. Xam naa nag comme dañuy sanctionné kooku, dafa war a fay bis bi, dafa war a kafaara, ci kafaara métti na lool. Loolu moo tax mat na, xam naa moo tax soppuñ ko ci moom. Waaye nag keneen ku mën a doon moom, bu dee kooru ngàtt nga, na nga jàpp continuer ci koor gi yàquwul. Bu dee kooru farata nag mën naa jàpp bu fekkee dafa juubu, waaye na xam ne nag bis ba yàqu na moom da koy fay, loolu mat naa xam. Di leeral foofu it ne ku Yàlla nattoo ba wóor day am bu baax a baax. Mën naa nekk jigéen gu am régal, mën naa nekk ku tukki woon ñibbi si digg bëccëg, mën naa nekk ku feebar. Ngant yi tee mën a woor bare na, waaye ku Yàlla dimbale ba nga am ngant Yàlla nattoo la ko, na nga góorgóorlu nag, bul def xotti wormay koor, bul lekk ci kanamu nit ñi, bul lekk ci naan ci kanamu nit ñi, bul def maanaam boo amee xel dëgg-dëgg. Bu doon jigéen nga, xanaa sa borom kër xëy na, waaye keneen sax mu xam ne wóorul. Loolu moom bokk na ci teggini koor. Moo tax li nga xam ne kenn suñu xalifa yi digle woon na ko, maa ngi koy fàttali bu yàggul dara ci àjjuma weesu rek la ne mi ngi ñaan Touba nañ ko dimbalee ba weeru koor jaaykat lekk yi ci bëccëg nañ koy tëj di ko nëbbu. Loolu lu am solo, lu dëppoo njàngaleem lislaam la, ndax bëccëgu koor ngànt da nga ko am ba ñàkk war a mën a bañ a woor, waaye nag waroo cee dugal keneen. Niki noonu ba tey di leeral tuuti, koor am na ñaari façon kafaara yu ci aju. Liñ tuddee kafaaratu suxra, am na lu ñu tuddee kafaaratul kubra. Kafaara suxra mooy lan? Ku mel ne am ndaw ku ndaa wala sama yeneen mbokk yi, kooru war la, koor Ramadan 2022 gi fayoo ko ba koor gi agsiwaat, loolu doy na waar loolu. Ñàkk nga pexe, dem nga bañ suba la koor gi te amoon nga ñetti fan. Kooku liñ tuddee kafaara suxra lay def. Koor gi moom na ko bàyyi ba koor gi jàll ndax mënatu ko fay, waaye bis bu muy dogee, bis bu muy fayee bu nekk ne jël mudd joxe ko. Mudd incha allah bariwul, du sori kilo jëm 2 kilo wala yu mel noonu ko joxe. Kafaaratul kubra nag moom diis na lool. Mais kan lay war? Ku tey dog weeru koor ca Ramadan dong ci lay amee, du am ci weeru koor. Boo doon fay Ramadan sax tey dog ci kafaara warul la, Ramadan rek, ndax war may koor am foore tey wala yaasu billahi taala ko ci dogoon. Nekk noonu ba tey ki muy war mooy ku xam atte bi. Kon wa shartuha al amdu, comme ni ko waykat bi waxee, wa shartuha al amdu wa kawnul yawmi min ramadana maa ilmil xukmi. Sartu kafaara mooy da nga koy tey, il faut da ngay intihaak tey dog. Bis bi nga dogee ci Ramadan lay bokk. Boo doon fay weeru koor tey dog sax doo kafaara, loolu leen leer. Na nga xam atte bi, na nga xam atte bi nag maa ngi koy joxe misaal ci jafe na léegi ci ñun ñi xëy na, waaye ku Yàlla nattoo nga dëkk foo xam ne lislaam àggu fa, bëriwu fa, jàngul tuuti lañ xam ci koor, kooku mënees naa wax ci moom atte boobu nag xamutoon ne kaf koor tey dog nangam ak nangam.
Ku doog a dugg ci lislaam ba tey manees na ko joxe misaal ci ku mel noonu, ndax xëy na amutoon àtte wala yu mel noonu, ku mel noonu ci lañ ciy joxe misaal. Koor, xam ngeen ne waxoon nañ ne da ngay ànd ak sa xel, ab dof taxut di wax. Ku xam ku Yàlla na woon ba du xam koor gi, na nga xam ne bis boobu moom baaxul ci moom. Waaye nag nii la demee, comme ni ko Cheikh Khalil waxee, wa in junna walaw sinina. Bu fekkee da ngaa xam ci suba si, mooy waxtu woo xamante ni ci la koor gi fasu, maanaam fajar gi ba tisbaar, diggante boobu moom bis boobu dëgg la dafa métti, waaye da nga koy fayaat, yàqu na. Waaye nag fenn rek lañ la jéggalee bu fekkoon ne da ngaa xam ci wàllu ngoon gi, mooy boo xamante ni dem na ay 5 heures, 6 heures jot wala yu mel noonu, su boobaa xam diggante ñëwaat, su boobaa moom koor gi baax na. Wala yaqdi in yughma alayhi illa yawman afaqa nisfahu, wala borom xam-xam ba wax. Bokkut ak nag ku doon nelaw, ku yendoo nelaw ba ci suba ba ngoon, wal iyaazu billahi taala, kooku def nag xañ nga sa bopp tiyaaba ju bare bare. Tiyaaba ji gën a mag nga xañ ko sa bopp mooy julli moo gën a foor koor. Julli woo julli genn julli ci waxtoom, ndax bàyyi nga tisbaar mu jàll, bàyyi nga suba mu jàll, bàyyi nga takkusaan mu jàll, wal iyaazu billahi taala. Waaye nag ngeen xam ne kuy nelaw ak ku xam bokkuñ, ndax kuy xam boo ne ko woon pëkk pëkk du tax mu jóg, xel mi moom dem na ab diggante, waaye ku doon nelaw boo ko yeewoo mu jóg. Moo tax kuy nelaw kenn du ne sa koor yàqu na, waaye nag ku xam moom, surtout nga xam xaaj bi nga xam ne mooy xaaj bu njëkk bi, kooku moom na xam ne kii yam yàqu na. Nekk noonu ba tey luñ ma mat a leeral tuuti loo xam ne mat na def ci weeru koor mooy jàng alxuraan. Xam naa du sore moom lañ ko tëjee, xam naa waxtu bi mel na ne gis naa ne jot na. Jàng alxuraan, jàng alxuraan weeru koor ci lañ ko wàccee, nañ ko ci yokk bu baax a baax. Alhamdulilah, sunu kilifa gi nekkoon fii day xamoon na loolu bu baax a baax. Loolu mënees na ko waxee ci ginnaawam ba mu dund lépp doon wax. Daana soññee bu baax a baax ci jàng alxuraan ci weeru koor. Jortu naa ne yenn jamono yi sax daana kenn ci ay mbokkam wala bokk ko jege daana séddoog moom kaamil bi ci secret, nga xam ne day jàng xaaj bi, kii di jàng xaaj bi. Weeru koor loolu lañ ko war a def. Yonent bi doonte moom la Yàlla wàcce ci moom alxuraan, teewul Jibril daana nafaralanteeg moom ci weeru alxuraan lu bari ci koor gi. Nee nañ sax am na at moo xam ne nafaralante na koog moom ñaari yoon wala yu mel noonu. Kon alxuraan nañ koy yokk ci koor gi. Boo gisee ñu sopp alxuraan ci weeru koor gi tax na ba taraaweex ñu bëgg ko ci weeru koor. Taraaweex mooy naafila yi ñuy def ci weeru koor. Taraaweex am na solo lool, bokk na ci naafila yi nga xam ne warees na ko def ci weeru koor. Yéen lu yàgg la loo xam ne ñu ngi ko solo. Waaye nag may leeral foofu ne taraaweex mooy naafila giñ baaxoo def ci weeru koor ci ginnaaw gee bu mën a doon rek taraaweex la tudd. Moo tax nag kon bu kenn tekkee moo xam taraaweex yi ñuy def ci jumaa yi nga xam ne mooy moom la ñuy wax jumaa yi Sëñ Maam Mor, moo xam taraaweex ju keneen di def la tudde ko neneen, lépp lu nit ki baaxoo julli koor ginnaaw bi mu jullee gee ba noppi rek loola taraaweex la tudd. Taraaweex sopp nañ ko ci weeru koor. Boo demee ba tey ci muxtasar ci yéen jàngkat yi gis ngeen na koy wax wa taraaweexun wa infiraadun biha in lam tu'attil al masajid wal xatmu fiha wa suuratun tujzi'u salaasan wa salaasina summa ju'ilat sittan wa salaasina wa xafafa masbuquha saaniyatu wala xeqalina. Sopp nañ ko. Taraaweex nag kiimaan la, dañuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ko jiite bëriwut. Xëy na jiite julli na ko benn yoon, def naa juróom-ñetti rakka la ko julli, xëy na julliwaat na ko beneen yoon, xëy na ñaar fukki rakka, waaye dañu ko bàyyi. Xam naa dafa ragaloon nee na ñu koy farataal ci xeet yi ndax dana metti kon. Waaye nag teewut sunna la, ndax yonent bi moo ñu wax ne alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa raasidiin min ba'di. Ginnaaw yonent bi kenn defu ko woon, dañ ko bàyyi noonu rek, ku ne di ko jullil sa bopp. Nee nañ Seydina Omar ci ay jamono moo ñëw ci jàkka ji, fekk mbooloo mi toog, ku ne di julli, kee di julli fee, sëñ Saaliw di julli fee, sëñ Ndaam di julli fee, sëñ Baye, keneen ku ne di julli fee. Mu ne waaw, lii de kiimaan la. Ijtihaad ne teema leen a boole ci jenn imaam, defe naa moo gën dajale leen góor ñëpp mu boole leen ak Ubay mu leen di jiite, dajale jigéen ñëpp boole leen ak def naa tamit mu daal mu leen di jiite, di bàkk seen diggante naan ñaamatil bidaa, ñaamatil bidaa, lii de bu dee bidaa yi bu baax la. Kon taraaweex day mel ne cosaan la, loolu la. Xëy na rakk yi ñu ko daan julli bari na, mos naa nekk sitta wa salaasiin, nekkoon ci jamono Omar bin Abdul Aziz, jamono yi Omar bin Xattaab ba tey amoon na beneen lim bu mu nekkoon. Waaye boo gisee ñun ci mazhab Maalik ñu ci yem ci 10 rakk ak safar witar, li nga xam ne soxna Aïcha radiallahu taala anha waxoon na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta dolli ci weeru koor ak ci lu weeru koor 10 rakka yoo xamante ni da ciy julli 10 rakka la daan julli bu noppee teg ci safar witar. Loolu moo waral ñu ci yem. Julli taraaweex boobu, comme ni ma wax léegi ci nasu Muxtasar Xalil, ku Yàlla natoo nga ñëw benn rakka yi raw la ci, nga ñëw fekk imaam ji nekk ci rakkam ñaareel, da ngay woyefal rek, bu sëlmalee rek nga gaaw jóg fay ko, da nga koy fay fay bu gaaw rek, Faatiha lu ci teg rek baax na, gaaw ko dab, noonu lañ koy jullee. Wa xaf, wax naa ko léegi ne wa xafa masbuqa saaniyatu wala xeqe. Am na lu mat a leeral foofu bu baax, loo xam ne ñu ngi koy askanale sunu.
Sëriñ bu baax boo xam ne manees na ko tudde imaam taifatu ahlu sunna, muy Sëriñ Souhaïbou. Da ngay gis léeg-léeg nit ne la man naafila Sëriñ Souhaïbou gi laay def. Ñenn ñi dañoo mujj jàpp ne ñun murid yi dañoo am suñu naafila bopp moom lañuy def. Nañu leeral ne naafila koor lépp luñ def ginnaaw gee naafila baax na, taraaweex la. Waaye mën naa taxaw leeral tuuti Sëriñ Souhaïbou day mooy manees na ko tudde imaamu ahlu sunna. Jàmbaar la ci loolu, ci doxinam, ci yare, waaye moom ci jëmmam lii nga xam ne mooy mashhur bi jumhur mooy li mu daan def. Ku mu yar nekk na ma ko bis ma woo laaj ko ne ko waaw, nu mu daan naafila? Mu ne ma ni baaxu naafila rek. Mu ne ma lenn rek la ci seetlu, daana ko def léeg-léegi, xëy na ñaari rakka yu mujj yi ci 10 rakka yi daana tari benn bi suuratu sajda, yaakaar naa bi ci suuratul mulk. Ngeen xam ne fa loolu ci fadaa'ilul a'maal yi la bokk, mooy nit ki nga ne ko boo defee nangam Yàlla fay la ci nangam, boo defee nangam Yàlla fay la ci nangam. Sëñ Souhaïbou yéen nit ñi tiyaaba mooy taxoon mu jël lu mel noonu leeral ko ci téere bi. Nga xam ne jàpp naa ne ko bokk na ci liñ jàppoon ñu bare bare dañuy naafila seen taraaweex yi boole ci tegaat ci loolu ngir yokk tiyaaba. Moo tax di dégg mbir yi baax na lool, waaye jublu ko wutaleeg naafila bi nga xam ne neewoon nañ leen mooy si moom la daan def moom ci jamono këram. Boo demoon ci jàkkaam moom lañ fay def, boo demee ci Jumaay Tuubaa ji moom lañ fay def, boo ñëwee ci jumaay Sëñ Mamadou moom lañ def, feneen noonu, moom ci jëmmam loolu la doon def. Waaye loolu tiyaaba la bëggoon a dolli nit ñi ju bari, moo tax mu indi yi ñu boole ci lu mel noonu. Ku naafila nangami rakka bis bi Yàlla dana la may nangam, boo gisee dana ko ci tuddaale da nga am nangam, ku def nangami rakka Yàlla dana la doy nangam. Kon nag maa ngi ñaan ku ko man boole woon ko moo gën. Man xam naa ñoo xam ne ñaari façon naafila yëpp la ñuy def, dañuy naafila ak mbooloo mi 13 rakka yi, buñ nekk buñ demaatee seen kër ba ci njël gi ñu répété waat ko. Léegi noonu la defee, waaye nag ku ci yemit na nga xam ne nag li nga def taraaweex la baax na, ndax wax naa leen ne taraaweex mooy bépp naafila boo xamante ni def nga ko bi nga jullee gee ba noppi. Waaye nag ñenn ñi déggee ni ñu ko bëgg a déggee ak tekkee ni ñu ko bëgg a tekkee demewut noonu. Jëmmi Sëñ Souhaïbou ni ñu koy askanale ci jëmm ngeen xam ne leen daan def. Ca Sëñ Souhaïbou li ma leen wax léegi rek mooy ki nga xamante ni mooy imaamu taifatu ahli sunna. Kon loolu mooy taraaweex. Xam naa ne waxtu yi mën na ne mi ngi sore, ñoo ngi sant bu baax a baax ñëpp, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ngeen ñaanalaat suñu kilifa googu fi nekkoon di Sëñ Maam Mor, Yàlla yokk koy leer bu baax a baax. Waaye lu ñu ko ñaanal nañ ko ñaanal njabootam gi fi nekk ñëpp, ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal tey jii ñëpp. Ñooñu nag man ci tàmbalee suñu mag ju baax ji toog suñu wet, Sëñ Aliou Mbacké, ba mu jaar ci Sëñ Moustapha ba ci njaboot gépp, nañ leen ñaanal. Li ñu ñaanal ne fi mu tàmbalee at yi ñu yéene woon Sëñ Maam Mor bari na lool, yéene woon nañ ko lu ëpp 100 at. Dañ leen ñaanal ñoom ñu nekkoon nañ dund lu ëpp loolu. Yéen Yàlla mën na ko, nañ ko ñaan te ñu ngi ci weeru koor surtout. Nañ leen ñaanal it bëgg-bëgg Sëñ Maam Mor yaatu woon na loolu, waaye lépp lu baax rek la woon, def lu baax, wax lu baax, am yërmande, nekk royteef ci wàllam yépp. Nañ leen ko ñaanal ñoom ñi it nag bañ di ko jëfee. Loolu la ñuy ñaan, lañ koy ñaanal. Loolu la ñuy ñaanal it nag njabootu Sëñ Tuubaa yépp, waaye loolu la ñuy ñaanal jullit yépp. Wa billahi taala tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi gis waxtu bi dana jeex na tuuti.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Mourtada Bousso ci waxtaan bi am na solo. Xam naa ngir xam ne waxtu wi daanaka sori na, ñu ngi ci 18 h 42, xam naa ne 19 heures ci lañ ko war a yamale ngir waajal wàllu ndogal yu mel noonu. Xam naa incha Allah dana jox Sëriñ Xalil Mbàkke mu def ay taxliqaat yu xaw a gàtt incha Allah. Waaye ñëw nga ci koor daal, as-sawmu aada wa ahkaam, maanaam loolu xees na ko ci wàllu état ngir xëy naa gàttal rek duñ ci ñëwaat point par point, waaye ci rek leeral nga ko. Muy comme ni ko Sëriñ Tuubaa tënkee, mu siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadati wala nuqsaani. Waaw, muy ñaari farata bi ci nekk mooy al imsaak anil akli wa shurbi, ni ko leeralee, muy fegu ci lekk ak naan, naka noonu tamit ak lépp luy dogloo, ni li commencé jant bi so ak ba jant fenk ak fi mu sooyee ak ahkaam yi ci aju. Kon incha Allah waxtaan wi am na solo. Def naa mbokk yi jël nañ ci ay tomb yu bare bari, Yàlla nañ ko jariñoo. Suñu borom am na ci ñi nga xam ne allazina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsana. Kon muy lu am solo mbokk yi, xam naa incha Allah bu bari ci sëñ Xalil, waaye ci ndigalal sëñ Moussa Mbacké rek, mu ngi sant mboolem ñi fi teew, di sant tamit mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew. Ki ci jiitu mooy Serigne Aliou Mbacké Ibnu Cheikh Modou Fall, mu ci jotaay bi. Serigne baa ngi koy sant bu baax a baax ci teewaay bi, am na solo. Naka noonu tamit Serigne Cheikh Fallou Mbacké Abdoul Aziz, moom it Serigne Moussa mu ngi koy sant bu baax a baax ci teewaay bi. Naka noonu tamit Serigne Saliou Mbacké Ibnu Alhaji Bara, moom it teew na ci jotaay bi. Naka noonu tamit Serigne Fallou Mbacké Ibnu Serigne Alhaji Mor Doj, Serigne maa ngi koy sant. Serigne Khadim Mbacké Khalil moom it, Serigne Khalil Mbacké mu Cheikh Mamadou Bassir Fadal, naka noonu tamit Serigne Ibrahima Kébé, Serigne Moustapha Diakhaté Khadimu Khadim, naka noonu Serigne Alassane boole ñëpp ñu leen sant bu baax a baax, di xam ne rek woote Ñu wuy si woote Yàlla la te bokk ci Alquran: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Bu ñu woowee ci loo xam ne lu jot sax li ma koy xawoon ci Yàlla ak yonente bi, na ngeen wuyu ci. Defe naa ne amul benn woote bu gën a màgg woote bii nii. Kon sëñ Xalil mën ngaa jege su ko defee def ay taaliqaat. Suñu paree ci ndigal sëñ Moussa, danañ jox sëñ Aliou Mbacke mu sànni ay kàddu, naka la tamit ñu jox imam masjid bi muy sëñ Dame Ndiaye. Su ko defee ñu daal di ñaan ba
Joxaale ko micro bi mu téye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه
Kenn dal laa indi woon.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ko tàmbalee ci Sëriñ Aliou, di ko siyaare bu baax, siyaare mbokk yi fi teew yëpp, di sant Yàlla bu baax, di dogu ngànt, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne li ko mbokk yi sàkku ci ñun moo tax, waaye man na may rek ak man di rafetlu bu baax waxtaan wi ni ko sëñ bi tegalee, nga xam ne lépp lu ñu soxla ngir xam koor ñëw na ci biir, ndax jàngal nañu koor ci luxa, ni wax nañu mooy al imsaak, jàngal nañu koor ci sharia wala ci istilaax, ni ko firee mu leer naññ, te mooy li tàmbale ci fajar ba ci sow jant bi, nga bañ rek a téye li ñuy tuddee al ajwafayn ci yow, dara bañ cee dugg ci lu dul jamono yi tere woor. Noonu mu ko jàngalee muy lu am solo, nga xam ne ñëpp xam nañ koor mooy lan. Bu mu jógee ci loolu, jàngal nañu yéene, nga xam ne farata la ci ñun, moo farata koor ñaari farata la am: niyatuna wa kafuna an iftiraat li wajhi baaxin tayyibin min mut'imin tayyibaat, li wajhi baaxin mut'imin bi tayyibaat. Leeral bu baax, nga xam ne lu am solo la ci nit ki xàmmee li mënta ñàkk ci farata. Ginnaaw farata jàngal nañu man lu bari wala sunan yi na ñett, te mooy gaawee dog, yéex xadd, taalisuha ka kulli seen xawla, ñetteel mooy sa làmmiñ nga téye ci wax caaxaan. Loolu jàngal nañu may xam ko. Jàngal nañu tamit ban xikma moo tax Yàlla farataal ko. Xam ngeen ni Yàlla lu mu digle am na xikma ci biir, mën nañ koo xam, mën nañ ko bañ a xam. Xikma yi tax Yàlla farataal ci koor wax na ci yu bari, bokk na ci muñ, ndax weeru koor day wane muñ. Am nañu wax ne sax aaya bi wax ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Am nañu wax ne ci koor la jëm, ñi nga xam ne ñoo doon koor bu ëllëgee Yàlla da leen di fay fay boo xam ne Du ko natt. Li mu wax ne sax hadis boobu ñu wax ne kullu amalin ibn aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaabin, mën na koo tekki. Ndax pay ga Yàlla du ko amut fu mu yem, ndax Yàlla buy fay nam toll lay fay ci ñu koy wax ne ñu aadama yi. Kon bokk na ci xikmatu sawm mooy muñ. Bokk na ci tamit maanaam yëg yërmande ci jaam ñi, ndax bari na ñoo xam ne xamuñ mettitu xiif wala boog léeg li ko yëg bëriwul. Am na ñoo xam ne ci xiif ak mar lañ dëkk. Kon loolu bu ñu ko yëgee ci weer wi dana tax ñu bàyyi xel bu ëllëgee ñi war a jàpp. Bokk na ci xikma bi nga xam ne Yàlla def na ko ci koor tamit, muy day tàggat bakkanu doomu aadama. Nga xam ne nit ki dañuy xam ne li ko tee di sawar ci jaamu Yàlla ak yu baax la ci ëpp mooy topp bakkanam ci wàllu jëfandiku. Ndax nit xool nit ñi ni ñuy mën a jaamoo Yàlla ci ni muy yombe, dara warul ko, wala ba bokk nañ li waral mooy maanaam ay itaam xaalis tamit, wala kenn ci ñoom tamit li nga xam ne mooy masoor moom du itaam ci ñaari wax yàlla. Ñu daal di sant Yàlla bu baax a baax. Waxtaan bi am na solo lool. Xam naa moom mi doon wax ak man mi wax dañoo tolloo moo tax damay jàng rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Xalil Mbàkke ci taaliqaat yi. Am na solo. Xam naa kon ci sëñ Ousmane ñu jox sëñ Aliou kàddu gu mujj gi rek mu daal di, su ko defee maanaam mu daal di, ndax xam naa waxtu bi mel ne jege na. Dama naan 19, waaw, 19 heures jot na te yaakaar naa léegi 19 heures 21 ci lañu war a kii su ko defee. Ok, kon ñu daal di bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Ñu ngi sant mbooloo mi, di tàmbale cant ci sëñ Moussa. Waxtaan wi rafet na lool, sell na. Waaye li ñu njëkk a def mooy li ñu njëkkee, ñu njëkkee ko muy fàttaliku sëñ bi moo bi taxawaloon barab bi, dama wax mi moom barab bi, waaye nga wa anna masaajida lillah, waaye sëñ Mamar bi ko taxawaloon Yàlla boobu. Jàkka Yàlla, waaye sëñ bi ko fi defaloon Yàlla. Te ni ko sëñ bi waxee, lépp lu mu doon ci lu baax rek la ko ñëpp xamoon ci moom la yittewoo. Ñu fàttali ko bu baax, ñaanal ko. Ci àdduna yi xam ngëm Yàlla sax, buñ tàmbalee waxtaan dañuy wax nañ def une minute de silence. Kon nag na ko ñëpp jàngal fukki Ixlaas ak benn, lu néew néew, yéene ko yool. Te di gërëm sëñ Moussa, sëñ Moussa wax ji matale na lool, rafet na, sell na, mat na. Dara des sama maas gi nga xam ne si naan loolu tax ko sori, moo xam ne ci li ñu doon jàng ci ne, waaye jàngal nañ ci lu bare bare. Matale na lool. Ñu ngi sant sëñ Moustapha yi ak njaboot yëpp, ndax lii mooy lu baax, ndax sëñ Maam Mor lu baax rek ci lañ ko xam mu ci yëngu ba taxaw mu taxawal barab bi. Lii itam fu nekk xam naa ko see xolam na saa buy. Kon nag Yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Bàyyi fi njaboot bu baax rek moom solo, ndax ñoom Yàlla dogal na sëñ bi teg leen ci yoon ba la mu bëggoon, ñoom rek ci lañ bëgg. Ñoom yoonam jaaroon ci lañ jaar. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Yéen bi ñu amoon te jotu ko àggale wala jotu ko tàmbali, Yàlla na ko àggale yéen tàmbali woon, sumb bi yéen tàmbali woon ba àggale ko. Yàlla bàyyi ko lool. Ñëpp yaakaar nañ ne dana fi yàgg lool. Ndax Yàlla xam na may na naa sa yàgg yàgg fi tax koo demee noonu. Ñoom Yàlla li ci gàtt ci fan, Yàlla na ko Yàlla guddal seen jëppale bu baax. Ñu ngi sant seen xarit ci Bi ñu tënk waxtaan bi mat na lool te leer na. Tey ñaan ñu yàgg ko fay taxawee te Yàlla sàmm njaboot bi, Yàlla fay mbokk yëpp. Sëñ bi bañ ko fàtte, ndax wax na ci cat ñu ne ku baax la woon rek ba tax ñu wàññi ñaan yi. Ginnaaw yonent bi gën ñëpp sax ñu ko tuddee ne sallallahu alayhi wa sallam. Bu ne sëñ Tuubaa ñu ne radiyallahu anhu wala rahimahullah. Sëñ bi ñu ngi koy fàttali bu baax. Saa yu sunu xel demee ci moom ñu ñaanal ko. Noonu rek la tudd Yàlla. Fekk nu koy fekk ñu bañ ko fàtte, man de du ma ko fàtte mukk. Ndax Yàlla dana boole lu yàgg lool. Mu doonoon ku sori woon ci man lool, du nekk sama xel mukk. Boo gisee sax jàkk ji daa fi nga gis corniche yu bare bare, waaye fu ma ñëwee day fu ma yóbbuwaat. Moo tax xam naa fekkee naa ko misi dana dem jamono ju yàgg yàgg. Yàlla nag ñu ngi sant Yàlla ci Yàlla mi def ñu fàtte, waaye bu doon loolu dana doy waar lool. Mënut a dem suñu xol mukk. Xanaa ko mu féete woon foo xam ne moo ñu néew la doon moo ñu féete woon. Buñ ko ñàkkee ba léegi day am wéet rëy rëy moom ci ñun. Moo tax nag sabab na ci bari tànk lool, waaye loolu sama xel la, waaye nag sama xel la. Kon ñu ngi lay sant si bu baax ci taxawaay bi nga taxaw tey ak bi ngay taxaw ba nu lay dégg di la sant bu baax a baax taxaw bi nga taxaw ci jàngale. Di la gën a sant ci loolu nga wax ci naafila sëñ Souhaïbou yooyu. Moo tax ñu bare bare dañuy bëgg man sama kër am na ñoo xam ne ñu fay naafila, am ñu leen dañoo bëgg ngeen bàyyi naafila gi naafila sëñ Souhaïbou. Bëgg leen loolu ngay wax. Sëñ Souhaïbou daa bëggoon nii li mu fi fekkoon dañ ci yokk waaye du ci wàññi dara. Loolu nag ku naafila ba noppi loolu def naafila sëñ Souhaïbou. Waaye du ne dañoo war a bàyyi li fi fekkoon sëñ bi doon def, di ko def, saxaaba yi di ko def. Mu ak ñu bëgg moo sëñ bi def loolu ci pexe seytaan yi lay jaar. Sëñ bi day yokk waaye du wàññi dara. Te buñ jàppee ne li sëñ Souhaïbou def daa gën a gàtt li ñu daa def, day mel dañoo wàññi. Kon du ñuy def li ñu daa def lépp yokkaat ci li sëñ Souhaïbou. Ñu ngi lay sant ci leeral boobu bu baax te ñaan ñu fekk ko déwén at yu bare ci kanam. Te Yàlla muur xol yëpp dara jël Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Kàddu yu gàtt rek yu jëm ci mbooloo mi fi teew yëpp, ci kilifteefu Sëriñ Aliou Mbacké mu Sëriñ Fallu. Ay kàddu yu cant, kàddu yu mbégte yu jëm ci mbooloo mi fi teew yëpp. Nu jële ko ndigal nag ci sëñ Aliou ngir sant Sëriñ Mourtada Bousso mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi. Duñ ci dellusiwaat, sëñ Xalilu sëriñ Bachir tënk na ko. Xanaa buñ ci dee wax benn baat rek la ciy wax ci waxtaan wi, mooy toog nañ ko déglu nañ ko ñun ñëpp. Li ci ëpp solo nag, kenn ku ne jàpp ci dara fas yéene jëfe ko. Déglu nañ ko ba noppi, waaye déglu bi rek taxul woon, fas yéene koo jëfe, wala mu jaral la sax nga dem ci nit mu di la ko toppaatal ngir li mu doon wax am na solo lool. Loolu rek lañ ciy wax ndax mbokk yi wax nañ ci wax lépp. Ci turu Serigne Moustapha nag, xalifa Sëñ Mamour, di taalibeem di taawam, moo ki rakkam yëpp, ñu jiite ñi fi nekkul ñëpp, ak njabootu Sëñ Mamour gépp, ñu ngi yëkkati ay kàddu sant di ko jëmale ci képp koo xam ni teew nga fii tey ci daara ji, ci jumaa ji, ci bisu àjjuma ji. Cant googu nag li ñu koy firndeele mooy képp ku fi teew neen mi ngi lay ñaanal sunu borom sàmm la, aar la, déwén nu toogaat incha allah ci barkeb Cheikh Mamadou Fall. Loolu mooy firndeel cant gi. Waaye bu dee ay kàddu cant nag yu ñu war a tàllal, moom mënu koo wax ba mu jeex, waaye dina ci seppi nag jëmm joo xam ne ñi fiy daje sax ci xew-xew yi xew ci sëñ Mamour léegi yaakaar naa dinañ ko xamal seen bopp, muy sëñ Aliou Mbacké sëñ Fall. Ca bis ba, ba Yàlla dogalee dogal ba ba léegi, ñëpp ngi def lu baax de, ñëpp ngi wax lu baax, ku ne di am yéene ak a jëf, waaye moom du manqué dara. Loolu nag dañ ko seer mbokk yëpp, bu ci lu ngeen di fekke ak lu ngeen di fekkewul nag, ndax am na yu xew te ngeen ko fekke te dina ca teew ci lépp lu aju ci sëñ Mamour. Loolu kon ñu xamal ne sëñ Aliou, sëñ Moustapha ak njaboot gi yëpp ñu ngi lay sant bu wér a wér a wér, te cant gi lu wér la nag, du wax rek tàmm wax di wax, waaye ci xol la jóge.
Yàlla na ko Yàlla gën a man loo. Mel na ni njabootu Sëñ Fallu gépp lañ waxoon rek nga wuutu leen ci yow, ci ni ñoom ñoo ñàkk, waaye njabootu Sëñ Mamoor ñàkkul. Loolu moom firnde ji am na tey. Kon nag ku fi ñëw tey xanaa xol mën naa tooy rek, sa xel di daw ak ñëw, waaye wér na mu fa mu nekk moom bëgg na bu wér a wér moom Sëñ Mamoor. Loolu moom amu ci lu muy sikk sàkk, ndax li ko Sëñ Mourtala bu soo léegi rek, ak tàmbali nga tàmbali dara mu yem ko bañ a dem, loolu mooy musiba. Waaye loo xam ne fa nga ko tàmbalee fa nga ko bàyyi, képp koo xam ne bëgg nga lu baax te ñaan Yàlla la cat, xam nga ni fa mu jëm dana weesu fa mu ko yóbbu woon ci barke Cheikh Khadim. Loolu nag jar naa sant Yàlla. Kon Sëriñ Aliou, njaboot gaa ngi lay sant di la ñaanal li nga yéene ci sa bopp ak li nga yéene ci yoon bi ak li nga yéene ci Mamour lépp suñu borom defal ko. Sëñ Mourtala, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci kàddu yi ak waxtaan bi. Ilimaan, yéen ñi fi nekk ñëpp mënuñoo boole ñëpp, waaye ku fi kóllëre, ku di taalibe, ku fi ñëw wala mu teewoon rek doon déglu, na la wér ni yóbbaale nga cant koo xam ni sëñ Mamour la ko sant, ndax ci sëñ Moustapha la jógee te mooy moom tey. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di sant sëriñ Cheikhouna Sall, xam naa li mu xaw a sori moo tax ñu xam ne mi ngi ci jotaay bi Safir. Kon loolu rek lañ bëggoon ñu wax ko, ndax waxtu bi jege na ba noppi te li ci des bëri, ñi sant Lo ak ñi sant Kebe fu mu toll dootuñu dégg li ñuy wax. Moo tax nag kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan nag ngeen ñaanal sëñ Mamour, ndax loolu mënuñu fee jóge tëjuñu ñu koy def te lu baax moom ni ko waxee léegi rek, kenn ku nekk jàng Faatiha rek ak fukki Lixlaas ak benn. Fii mu toll ñun yéene ko yoon fa mu nekk moom, yéene ko sëñ Mamour moo leen ñoo fa nekk. Loolu moom ñu ngi koy saraxoo ñun nag suñu wàllu bopp di ñaan ñu sañ noonu ñaan ndax mbooloo mu mel ni ci weeru koor ni ko sëñ Mourtala waxee, ku ne xam ne weeru koor Yàlla day nangu lu ne, waaye nag ci weeru koor lay gën a gaaw a nangooy ñaan. Kon noo ngi ñaan itam ci bokki jullit yi, bokki taalibe yi yëpp, ñu ñaanal ñun itam suñu yéene ci ànd ak ñoom ak gunge leen ak taxawu leen, Yàlla jàppale ñu ci dimbali ci mottali ñu ko. Ñoo ngi koy saraxu di ko dagaan ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Defal ñaan, ñaan.
Ñu bari gisatuñ léegi maanaam.
Bismillah.
Waaw.
Tàllal leen, tàllal leen loxo.
Tàllal leen, sëñ baa ngi ñaan. Sëriñ bi nee na bu ñu noppee bu kenn yeewee ko, am na ay xéewal yu ñu fàggu, bu ko defee ñu toogoo fi.
فاز الذين حافظوا على سيام زين بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين بأغلق باب للإيام. يرون أبدل الفتور في القبور وفي القيامة من المهل الكبير.